نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ni moom mooy Diamaguène Sicap Mbao, ci côté hôpital bi, certificat nga xamante ni macha Allah sénégalais yi xam nañ ko te nangul nañ ko ci li nga xamante ni ci lay yëngu, muy wàllu ñaan. Ñu koy wax Seydi Mokhtar Mbaye, borom salaam salaam, maanaam jàmm ak jàmm. Tey nag dañu war a seq ak moom waxtaan, wala waxtaan ci actualité bi, waaye war a waxtaan ci wàllu seet, wàllu ñaan bi nga xamante ni ci la nekk. Mais balaa ñu sori ci waxtaan, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Seydi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Wala Suleymaan. Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala, wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay fay, Seydina Ousseynou, ñu ngi lay fay, di la siyaara, di la tatagal, di leen wax ne ahlan wa sahlan, marhaban bikum.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Pour sénégalais yi nga xamante ni xamuñu sëñ Mokhtar, boo ñu doon wax, xam nañ ni Saalum Saalum nga, mais bëgg nañ xam jaar-jaar bi, fa la juddoo, fa la yaroo daal.
Waaw, Seydi Muxtaar Mbay mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Pakala.
Pakala.
Waaw, nekk sa boori Koungheul. Way juróom wu góor di ko miinoon Alaaji Ibrahim, Cheikh Ibrahim Niass, nekkoon ku miinoon Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla def nag mu teeloon a xam kër Medina Baye, ñu dëkke woon Mirina ba léegi fa lañ dëkk, jàngee fa, yaroo fa. Gannaaw bu mu ñuy géndee si wàllu xam-xam ci alquranul karim, dañ jàngee foofu si sama wayjuru góor, daan jàng si duure. Xam nga duure? Waaw, duure sëñ bi lu yéeme la, jamono bi amatut. Dañu daan taxan mat, maanaam masalan actualité sëriñ dafa bëgg a réer, te sëriñ si ñett rek lañ ko xamee woon. Sëriñ ñi tax ñu ne sëriñ, si ñetti mbir rek lañ xamee woon sëriñ. Ñetti mbir yi mooy sëriñ jumaa ja, jumaa yi ñoo supprimer jàkka yi. Booba jumaa yombutoon, waaye léegi jumaa bari na. Jumaa yi ñoo supprimer jàkk yi. Léegi jumaa joo gis, jàkk ju waroon nekk jàkk, def nañ ko jumaa fi ne, ndax mbooloo yi ñoo koy wër, te fu mbooloo nekk rek sopp nañ jumaa am fa. Jumaa yi nag ñoo supprimer jàkk yi. Waaw, ñoo yen ñoo. Léegi nag bi ñu nekkee si foofu daan jàng alxuraan, sëriñ dañ koy xam si dem jumaa ja, yore daara ji di jàngale, di bay sa tool yi, di dundee. Loolu moo doon cosaanu sëriñ. Waaye fi ne sëriñ bëgg naa yàqu. Sëriñ boo xam ne xamul daara awalan, ñaareel ba suy tudd xarafi alquran yi, yow ngay jooy xiket ndax yàq giñ koy yàq. Alquran fi ne mu ngi jooy de. Est-ce que xam nga ne Ousseynou, alquran a ngi jooy?
Dëgg la.
Alquran jooyu ndànk, mu ngi jooy.
La moo koy jooyloo?
Ndax dañuy damm aaya yi, di yàq aaya yi. Te mbaa xam nga, yëg nga ne képp ku yàq aaya, jumla aaya bi kenn dootu ko mën a tafsir, maanaam li waxi lu alquran ji di wax, ku koy mën a xam. Ñin suñ wayjur woowu moo ñu tàggat ci diine, ñuy gor yi di taxani, di yetti, di bay, di liggéey, di xidma suñ wayjur woowu, di mu ñuy wan nan la ñuy ñaanee. Dañuy wan garab ak lu ne, mu di ñu ko wan, di ñu expliquer pour ñuy mën a xam. Moo waral tey ñu liñ xam yépp ñu xamee ko ci ndigalam, ci isnum. Moom nag sëriñ la boo xam ne si biir daara la demee, si ba muy jàng sa daara ja la ko sëriñam gërëm, mu dugg, mu dem aji ji màkk si bato booba, samp gut këram. Ma ne la lu jafe la de, bàyyi bëri nañ, waaye déglul bàyyi yëpp. Moom bi mu nekkee si daara Njoral, dëkk bi ñuy wax Njoral, fa la doon jàngee.
Alaaji Xaal Mbaat, ñëpp xam nañ ko. Bi mu nekkee sa daara ja di jàng, sa biir njàngam daara ja sa la xamee taw fatu, déggal gum déggal sëriñ daara bi, sëriñ daara bi gërëm ko, fa la duggee jëndee billet dem dugg bato tawaafi ka Màkka, dogo del si waat. Moom Alaaji Seex Mbay moom ñi di la tudd, bind dund na 100 at sans ordonnance, musul lekk ak bay rek.
Macha Allah.
Bay rek lañ ko xamee woon.
Macha Allah.
Bay ak jàngal xale yi ak julli ji waxtu yu juróom.
Macha Allah. Sànq yaa ngi doon wax sànq ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci penc mi di wax, ñi warul wax sax léegi ñooy wax. Mais yéen ñi nga xamante ni macha Allah Yàlla dafa def ngeen jàng ko, tarbiyu ko, gëstu si yéen, est-ce que du yéen a bàyyi ñi warul wax di wax?
Waaw, déedéet, bàyyiwuñ leen, bàyyiwuñ ñi war a wax ñuy wax, bàyyiwuñ leen. Xam nga jamono moo tëddee noo xam ne kenn mënu koo régler. Jamono, sëñ bi, jamono léegi yéeme na, kenn mënu régler jamono, parce que la mag ña ñemewutoon tey, xale yi jamono bii dañ ko ñeme. Waaw, xale yi jamono bi dañ ñeme la mag ñi ñemewutoon. Looloo tax jamono bi jaxasoo léegi, voilà.
Macha Allah, macha Allah. Bu ñu duggee nag ci wàllu actualité. Wàllu actualité, bala ñuy dugg ci wàllu ñaan ak wàllu seet. Wàllu actualité réew mi, gis ngeen ni muy dox, politique bi ni muy yëngu.
Waaw.
Am na ay deret yu tuuru ci manifestation bi nga xamante ni autorisé wuñ ko woon. Yow naka nga gisee politique bi ni muy doxee nii jamono bi Sénégal?
Waaw, politique bi ni muy joxee Sénégal métti na trop. Métti na si ñiy politique, métti na si askan wi ne wiñ bëgg a jiite. Te Ousseynou, bu ñuy buñ ne maa yow li ñu xëccoo Sénégal ko bokk ndam li yëpp du génn Sénégal. Kii nekk opposition dafa pare pour defar Sénégal, ki nekk si pouvoir bi dafa pare pour defar Sénégal. Kon lu si jar xëccoo? Waaw, li waral xëccoo bi, ñin su fekkee ne ñi ñuy jiite ñoo bokk luñ bëgg a def, ana lu ci war xëccoo? Ki nekk ci pouvoir bi dafa pare pour defar réew mi, kii xëccoo ne pour mu yéeg bu ñëwee dana defar réew mi, ñoo bokk même société. Kon lan moo waral ñu ci xëccoo ba bakkani doomu aadama yi di ci wadd? Ana ñi waddoon daaw, bakkan yi demoon daaw, ana ñu? Ana seeni waajur yi? Ban politicien nga gis mu sol dàllam dem jaalee ji leen? Ban politicien la? Du ñi nekk ci pouvoir bi, nekkul ñi nekk ci opposition bi. Kan moo dem foofa teg fa tànkam ne sigil leen diggaale? Dama ne sénégalais yi nañu xelu. Alquran bu ne afala yatafakkaruuna, dafa am ñu muy waxat. Afala yasmahuuna, dafa am ñu muy waxat. Afala yaskuruuna, dafa am ñu muy waxat. Afala yuminuuna, dafa am lu muy waxat. Afala afala yëpp al isaara la pour ñin ñi mën koo xam. Sëñ bi, bu ñu nangu xale yi laay waxat, xale yi buñ nangu ñuy xeex loo xam ne ñu leen di xeexloo, def leen comme mouchoir acité. Xam nga lii mouchoir la, su ma bëggee fomp damay def nii rek, fomp sànni. Foofu la gouvernement, foofu la réew mi toll ak xale yi.
Mais est-ce que gisoon tamit xale yi ñoom ñoo jàpp ni xeexaluñ seen bopp, mais dañuy xeex pour génération bi ñëw?
Déedéet, xale yi xeexuñu démocratie. Xale yi, man xale yi dama yaakaar ne am na seytaane yu leen topp, parce que démocratie da ngay xeex liy jëriñ sa réew. Dafa am luy jëriñ réew mi. Buñ la laajee looy xeex, nga ne man li may xeex kat lii la, mooy jëriñ réew mi. Mais ñoom li ñuy xeex daaw ba ren ñu ngi ci xeex lu ñuy xeex.
Mais ci wàllu baatin.
Waaw.
Lan nga si gis, fan la jëm, fan la jëm?
Si wàllu baatin
Ousmane Sonko ak wàllu ak ki nga xam ne Macky Sall.
Si Ousmane Sonko ak si président Macky Sall. Dama ne la fi réew mi jëm baaxut de. Billahi la si laa ilaha illa huwa alimul xaybi laa lay waxal. Si alquran ji laa tiim di si gëñ.
Xoolal caméra bi.
Yaa ngi may dégg de. Du ma gëñ ngëñal neen, ndax damaa xam sartaay ngëñ. Yaa ngi dégg? Li nga xam ne moo war a xew si réew mi, suñ ko dagaanut, artuwuñ ko, ronqañ yo nit ñëpp daan jooy xiket liñ gis ñun. Man est-ce que ñeme naa koo wax?
Ah, mais waxal pour nit ñi mën a moytu, jaam Yàlla yi mën a moytu.
Ah, sëñ bi, yéeme na de.
Ah, mais boo waxee rek dina am.
Nañ xam ne doomu aadama yu bëre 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 bëre, buñ deful doucement daañ ci dee. Dama ne la, buñ deful attention, affaire yi élection yii, waxuma la tal élection, waaye robam nit la ñuy tal, ay robi nit.
Élection yi wala yu 2024.
Yi war a ñëw nii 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 nii. 2024 ñëwagul, sëñ bi, yooyu duñ ci waxagum.
Législatif yi war a ñëw.
Yii ñëw barki démb boo ñaay ñu rob ñaari doomu aadama. Yàlla na Yàlla yërëm, jéggal leen seeni bàkkaar, seeni dëkkandoor yi ak seeni mbokk yi, Yàlla na leen Yàlla may xol muñ. Ndax bakkan dafa foor. Te nit ñi di ko foyee si jamono bii ñu toll. Bakkan, ku xam ni Yàlla defaree bakkan ak nim la wàccee ba nga mën a dox, di wax, di lekk. Seetal bi ngay ndaw fi ngay jaar ba wàcc si xalamul naasut. Ñu ne déeta, waaye nga xam mën a wax ak nit ñi. Ku nekkoon si laaxoot, malakoot, jëbaroot, naasoot, nga dog si xeg si. Dañ ne la seetal doomu aadama yi, kenn ku si ne yaa ngi woon si laaxoot, xaaxoot, malakoot, jëbaroot, naasoot. Ñu ne tey xeg si nga si naasoot, nga asaar ne sa bopp si saro diw lu ko rey mënuñu koo nettali. Nu bàyyi jay def ak yaay ja.
Mais nan lañu mën def pour moytu loolu, deret yi tuur?
Waaw, lii war a deret ji war a ñëw, nuñ ko mën a def? Sarax rek. Dama dégg ñu ne xam na loo xam ne dañ ne sarax du fanq dee. Ndax nañ seen bopp, sarax day fanq dee. Ma ne Waxuñ gudd fan sax, waaye dee gu war a tegee sa kaw, nga génnee sarax.
Day guddal fan.
Saraxab dee nag dafa am. Nit ñi loolu lañ xamul, dañ foog ne sarax yi mbiskit yeeg ceeb yeeg yi moom mooy saraxab dee. Abdoulaye bañ ko waree rey, waaw, nu bàyyam def? Dafa wantale, jël ay gëlëm di teg, ñuy wantale bant beeg nit ki, bant beeg Abdoulaye, bant beeg Abdoulaye, ba bant bi naaw dal sa gëlëm ya. Ñu ne lii mooy jot Abdoulaye pour du dee. Kon ku ne saraxu dee amul, nax nga sa bopp. Waa ji, afalaa yasma'uun, afalaa yatafakkaruun yi, afalaa yaqiluun yi. Ana ñan ñooy téye alquran si jamono bii, di ko pratique, di dégg li alquran di wax? Man damaa yaakaar ne Sénégal dugg na si benn problème la. Suñ defu doucement nag, man Seydi Muxtaar Mbay may wax, li may wax xaw ma si lu may tiit, muy opposition bi, muy ñu nekk si pouvoir bi, man féetewuma fenn. Xam nga sëñ bi, man li ma xam, li ma sama waajur waxoon, jàng alquran, di ko jàngale, di liggéey, di lekk sama ñaq mu lew ma. Man du ma lekk lu xaraam, du ma lekk lu daganut, soxlawuma ko. Loolu moo tax may wax kàddu yi may wax. Suñ defut attention, réew mi dana dugg si guta goo xam ne ay ronkañ yu bëree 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 duñ fer. Dee gi dana, moor gi dana, dee gi dana bëri trop. Dee gi na dana bëri si opposition bi.
Ay responsable politique wala ay xale?
Ma ne am na ay ndombol, ay boroomi ndombol tànk yoo xam ne bu ñu deful attention duñ ko nettali. Dana bëri tim si ñu nekk si pouvoir bi. Xatam ren mii li yurndu, nañ ñaan Yàlla ba du ñëw. Sarax rek moo mën a fànq dee. Li may digal borom réew mi, su ko mënee ak ku mën a doon ci ñoom ak ku may déglu te nga mën ko, nañ génne juróom-ñaari nag baqaratu. Xam nga nag? Nag yu weex tàll. Ñu génne juróom-ñaari nag yu ñuul kuk, mu jàpp 14 régions Sénégal. Xay yu mën a jeex. Buñ ko defut, hee sëñ bi, buñ ko defut musiba dana am. Te loolu suñ ko defee, nañ ko boole kaamili alquran yi, yaa ngi koy gis. Yii, gis nga kaamil yi. Yii nañ ko saraxe, sarax ba nañ ko jox ñu koy jàngee. Waaw, du nekk ay kaamil lay doon, nekkul ñu ne benn kaamil, benn kaamil same ay kaamili kaamil yii laa la wax de, waxuma la man yeneen kaamil yi, yii laa wax, yii laa gis. Réew mi nag ñii dee si média, ñi nga xam ne dañuy wax si média bi, sëñ bi ne xam ñu préparé.
Journaliste daal maanaam.
Déggu la lu ma la wax de, média laa la wax. Luy média? Yooyu luy média? Télé yi, xarala yu yees yi nii, moo xam YouTube bi la, moo xam laa la, moo xam lii la. Nit ñi, réseaux sociaux yi, nit ñi coow, ñi laxasu pour war a dem. Man sax Yàlla bu ma si bokk laay ñaan, wala Yàlla buñ si bokk jëm. Mbir mi dana xéeme de buñ defu sarax. Na nañ génnee sarax juróom-ñaari nag yu weex tàll, mu jëmal asamaan.
Ñi génne juróom-ñaari nag yu weex yu ñuul kuk, mu jëmmal suuf. Yaa ngi dégg? Mu jàpp juróom-ñaari bisi. Yaa ngi dégg? Jàpp àddina li wër Sénégal, li ko dëppalante muy asamaan ak suuf, boobaa deret dina fi wàññeeku. Yow rey yu bëri yi ngay dégg, lu loo foog ne moo ko waral? Nga foog ne neen la. Waaw, ku yaakaar ne neen la, nax nga sa bopp de.
Macha Allah. D'accord, xam naa dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar, ndax élection yi des na daanaka un mois et quelque. Donc lu ñuy ñëw ci wàllu ñaan, ñu fàttali leen ñu ngi seq waxtaan ki nga xamante ni moom mooy Seydi Mokhtar.
Waaw, ma wax foofu ñaari baat rek. Njiitam réew mi.
Président Macky Sall.
Monsieur le président, ñu ngi koy demander appel, di ko ñaan si islaha rek, si jàmmoo, na jéggale.
Ñu jégal pour réew mi mën a.
Na jéggale ñi muy téye, na leen jéggal te Yàlla tax, ndax dégg naa ne téye nañ ku mel ni Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Surtout yonente bii la, surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko jéggal buñ ko téyee Sénégal. Sénégal buñ téyee deretu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko téyee du ñu jig de. Man li ma gis si sama course laa fanaan bët bu set, gis ngeen ko fii laay toog, li ma gis bi, billaahi wallahi taalaahi, réew mi nañ wucci ñiñ téye. Damay demander appel, na bàyyi Cheikh Bara Dolly. Yaa ngi dégg? Na ko wucci mu ñibbi kër baayam. Ahmed Aïdara.
Mais lu tax muy bàyyi Cheikh Bara Dolly ak wax ji nga xamante ni?
Waaw, wax ji wax du dañ ne saaga du taqe du màtte. Ñun suñ kilifa bu ñëwaan.
Mais kilifa dañ la war a wormaal.
Déglu la de, déggoo liñ la wax de. Suñ kilifa bu ñëwaan di xam problème si daara ji, di xeexoo, ñu ne lan la, ñu di réew ma saaga, mu ne kaay la nga ñëw, mu ne yaa ko saaga, mu ne la saaga, mu ne fu mu la taq, nga ne fenn, mu ne la fu mu la màtt, nga ne fenn, mu ne la wucc ko mu dem. Saaga du taqe du màtte. Te ki saaga saagawul, saagawul la boppam la saaga, ndax li mu wax, ah, est-ce que li muy wax si ñaawteef moom, bu dee ay wayjur la, wayjur ay wayjuram yi xamuñ ko. Kuy saaga na dellu gannaaw, na def rëddu. Boo delloo gannaaw doo saaga kenn, parce que da ngay xam ne li nga wax nii saagawu la kenn, ndax li ngay wax ay xawra la yoo xam ne ñi Yàlla daf ko baaxee doomu aadama yëpp, muy góor ak jigéen, te foofu rek la nit mën a jaar saaga. Kon saagawul, yaa ngay def te defoo, day may nit iqaama yokkuwaay, maanaam buñ la tuumaalee lu nekkul dëgg, xam nga lu muy wund?
Day yokk sa dayo daal.
Day yokk sa daraja, waaye du la wàññi mukk. Na jéggale. Politique sànni wanteem xeer la rek, léeg-léeg bii dal la nga mu métti nga muñ, léeg-léeg benn bii ñu sànni la du la dal tamit. Na jéggale. Cheikh Bara Dolly dafa bokk ci askan woo xam ne man de rus naa dégg ñu ne téye nañ ko. Ku mel ni Ahmed Aïdara, rus naa dégg ñu ne téye nañ ko ci mbiri àddina ak maamam. Te Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, turu muslim xaqan la yore. Makkiyatu lañ ko tuddee. Est-ce que xam ngeen ne makkiyatu lañ ko tuddee? Ay yi nekk ci Alxuraan, saar yi nekk ci Alxuraan yii dañoo wàcc madaaniyatu, yi daa wàcc makkiyatu. Gis nga mag ñi Yàlla daf leen may ñu baax, ñoom tur sax dañ koy tànn. Kon nag su la Yàlla joxee turu muslim xaqan, defal yëfi muslim, na jéggale te Yàlla tax, na jéggal ñëpp. Cheikh Bara Dolly, Ahmed Aïdara ak ki sant Diagne noonu nekkoon Walfadjri, nu mu tuddati, Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne.
Ñoom nañ leen wucci. Lu addina du dara, lu ñuy nettali la rek. Waaw, du dara, du dara.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Bu ñuy duggee nag ci wàllu ñaan, wàllu seet, sànq ñuy waxtaan si sànq balaa émission bi, nga ne ma da ngay seetee juróom-ñaari seet ngay seet. Mën nga si ñëwaat, mu mel ne ndox ci la bokk, ndax ñu ngi tiim ay ñaq.
Waaw.
Bala ñu ñëw ci ñax yi, wax ñu ci wàllu seet.
Waaw, lii ay sangat la.
Ay sangat.
Xam nga réew mi dafa jaxasoo. Gis ngeen ko. Lii lan la? Lii ay dëgg la, yéen a ngi koy gis. Lii wàllu lii génne dindi liggéey. Xam nga liggéey dafay am si doomu aadama di màgg ak moom. Pexe mu def du sotti, lu mu laal du dem. Yaram moom mu tëju. Lépp lu mu bëgg a def rek loola xam problème. Du mën a fu mu jublu rek ñu ne ko du foofa. Yaram wee xam problème nag. Yaramam moo tilim. Lii nag moo koy raxas ba mu set wecc awalan. Bii ngeen gis mu ngi nii, wàllu fatxu la, ubbeef. Waaw, ubbeeku bu gaaw a gaaw a gaaw, nga xam ne képp ku ko sangoo rek Da nga xubbeeku ba ñëpp ba yéem doomu aadama yi nga nekk, dañ naan la yow foo jaar. Ñun duñ guddal parce que xam ne si loo xam ne secret la. Lii nag sunguf la. Waaw, sunguf, gis nga ko. Sunguf. Ñun sunguf niñ koy wutee ak ni ko nit ñi di wutee du bokk nag, sëñ bi. Gis nga sunguf sii, xam nga benn kuddu rek laa def si ndox mi, gis nga ndox mi. Bii sunguf bii nii sungufu kaaraange la. Waaw, ak sunguf boo xam ne bayre la. Dañ koy boole, ñoom ñaar mën nañoo ànd nag, dañuy sunguf ñaari leen yu war a ànd. Xam ngeen garab a xay? Waaw, dama dégg xay. Xay ay jinne ki yooyu fa la ñuy dëkk. Jinne yu mag yi sax la ñuy wax. Ñoo siy faral di dëkk. Ñoo siy dëkk ak seeni njaboot. Xay dafay dund lu ëpp 100 at. Te garab la gu wex goo xam ne mala du ko lekk. Ni foftan mel na la xay mel, te foftan gàtt fan lool, xay mën a gudd fan lool. Yaa ngi dégg? Waaye xay nag dafa nekk kaaraange si jamono bii, képp ku bëgg të. Dama la le dañoo jël 1255 xay yoo xam ne ay taati garab la yu bon, benn bokkut ak moroomam. Moom la ñuy wuti ji ñun, xas ko, jël xas ma boole ko. Man duuma sëriñ boo xam ne samay sunguf damay dem taxaw ne jaay ma garab sàngam. Man dama koy wuti Saalum. Maay dem ba xàll ba wut ko. Bis dana am sax ñoo ànd ma wan leen ko. Maay dem ba sa xàll ba ma dem si garab yi, te ku xam garab laa. Ndaxte garab dañ ma ko jàngal. Gis nga sunguf si, képp ku ko sangoo da nga aaru, te da nga xam xaalal, da nga xubbeeku. Bu dee da nga xam daraja, da nga yëkkatiku. Gis nga, bisimilah, xoolal rek yow. Gis nga, déglu rek. Ñoom dañuy wax, ñun dañuy wax li ñun li ñuy wax, lu ñuy gis la, lu ñuy teg bët. Xelmul yaqin dafa am, xaqul yaqin xam, xaynul yaqin xam. Yaa ngi dégg? Gis nga ni muy fuuree. Continuer ko. Gis nga. Yaa ngi gis. Gis nga. Gis nga. Yaa ngi gis. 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 Mu ngi fuur. Siwo bi dana fees, sëñ bi. Bu ma baxut, siwo bi dana fees ba fuur mi di tuuru. Yaa ngi gis. Gis nga de. Bokkut ak sunguf yi gaa ñi di wane di naxe de, man sama sunguf. Laa ilaha illallah. Ku ko mos doo ko nettali. Moom kay da ngay bañ keneen ñëw fi. Waaye mu mos ko rek nañ gaa ñi ñëw leen fii. Déedéet, doo ko dégg. Gis nga ko. Yaa ngi gis de. Sëñ bi, boo ko toppee siwo bi dana fees. Kii mooy yëkkati doomu aadama, yëkkati. Boo bëggee rafion dara jaat yi, ñëwal fii. Da nga yëkkati ko ba mbooloo mi nga nekk ñëpp xam la, ràññee la. Loolu laal mu barke. Booy jaaykat mu jar, booy jëndkat da wax. Déggu la li ma la wax. Lu mbooloo bëri bëri boo si teewee, boo yow la ñuy xaar. Boo ñëwee mbooloo mi defarwaat. Boo jógee dem mbooloo mi tas. Ku soloon daal di ñëw sax bu ne ana diw, ñu ne ko dem na mu dëpp.
Macha Allah, macha Allah. Kaaraange ku ko bëgg mën nga woote ci numéro téléphone yi nga xamante ni ñu ngi koy affiché ci barre écran bi. Gis ngeen tamit ubbeeku ba foo dem ñu daal lay ràññee di la waxtaan, wala foo dem sax ñu daal lay xaar, même boo yéexee ñëw ñu xaar la. Macha Allah. Xam nga nag kaaraange dafa am solo ci fi jamono toll. Ak par rapport ak révélation yi nga xam ne def nga ko ci wàllu politique bi.
Waaw.
Bu ñu ñëwee ci wàllu li nga xam ne mooy nopp.
Waaw.
Dafa bëri ñi nga xam ne sànq ñu ngi koy jëm ci biir waxtaan bi, dafa bëri jigéen ñi, rawatina ñu nekk bitim réew, dañuy lekk seen xaalis. Man am naa si témoin yu bari ñu may woo di nit ñi dañuy lekk seen xaalis te lu ñu leen defal ci nopp du lan la, nit ñi dañoo mënul nopp wala nopp moo metti wala?
Waaw, noob nag, li ñu si Yàlla may, buñ la seetalee, buñ seetee mbir mi, xam ne noob gi mën naa nekk. Xam nga du ñëpp nga mën a noobal nag. Noob dafa am loo xam ne dañ ko wax, dañuy naan yomb na, yomb na, waaye am na ñoo xam ne mënoo leen jàpp si nopp. Da nga koy seet, buñ ko càmbaree xool ko ba xam ne yow daañ la mën a tëxee, ñu dog laa noobal sa jëkkër wala ñu dog laa noobal sa jabar. Waaye lu ñuy seet lay doon. Noob dañ foog ne lu facile la, mais c'est pas facile, yombul. Bari na ku ne mën naa noob, bu noobalee 1000 nit, ñaar ñi sax duñ, ñaar ñi sax du aw yoon. Waaye ñun nag Yàlla daf ñu si may, dañuy xool sa tabiya, maanaam sa topp. Lan moo xundu ñaari way dencan yi, ñaari saw jëyn yi.
Xalaqa zawjayni, ñaari way dencante yi. Lan moo undu ñoom ñaar ñuy jotee? Heure bu ne rek bu kii ñëwee jëm penku, kële jëm xarfu, lan moo ko waral? Il faut ñu seet ko. Buñ ko seetee nag, si la ñuy boole rawxaan yi, rab yi, rab yi ñu dàq leen. Xam nga nit ñi dañuy jaawale rab ak rawxaan, bokku ñaar lañ. Rawxaan sëñ bi lii rek moo koy jox jaam Yàlla ku sell, di julli waxtu yu juróom, di def lu baax, doo lekk dara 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 lu xaraam. Boo lekkee lu xaraam rek, Yàlla day sul sa leer, doo ñaan ba mu nangu, parce que da ngaa fen wala nga njaaloo wala nga yooyu yëpp day màbbu jëf. Kabaa'ir ismi yi nañ koy moytandiku, day màbbu jëf. Musiba yi am yëpp kabaa'ir ismi yi da ci bokk. Loolu moo waral ñun bu ñuy ñaan dañuy càmbar ki ñuy noobal, xool ko. Buñ ko xoolee daañ ne la mën nañ ko wala ñu ne la mënuñ ko. Bu laajee ay sarax ñu wax la sarax yi nga génn ko, ñu defar ko.
Ñi nga xamante ni dañoo nekk Europe yàgg fa lool, am ay jafe-jafe këyit wala sax nationalité pour ñëw ak yooyu mën a am dellu, ñooñu loo leen di wax?
Waaw, dama leen yërëm sax billaahi, di nuyu waa Europe, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Europe yëpp. Ñi Amérique, sama client yi nekk Amérique, ñi nekk Espagne, ñi nekk Italie, ñi nekk France, ñi nekk Danemark, ñii ñu ngi nekk ba Australie. Waaw, fu ne daal jaamu Yàlla dana ma fay xooyee. Wax dëgg Yàlla mënu ma ko xayma, waaye dama leen yërëm, ndax li gën a métti sëñ bi nga génn sa Sénégal, ni Sénégal neexee nga xam ne ja ana bokkee jàmm rek, jàmm daal, ñun Sénégal yëpp benn lañ. Nga génn fi dem ay ati at nekk fa, mënoo fexe ba dellusiwaat fi nga dëkk. Waaw, xeet yi yëpp nga di ko dégg, doo si mën a dem. Loolu nag dañ si ñaanal nit. Ñaan de ñaan, gis nga kurus gii dañ ciy fanaan ñun ba bët set. Man du ma man maay man du ma xaw ma nelaw, man xaw ma nelaw de. Damay téye sama kurus gi jox la ak ñaanal la. Am na ñuy ñaan nag te xamuñ lu ñu war a wax sax for, waaye ñun xam nañ lu ñu war a ñaanee. Suñ la ñaanalee, yónnee la lu ñu lay yónnee, ñëpp xam nañ ne baobab guy, xam nga guy dafa xoom. Waaw, garabu guy goo gis mu néew le mu néew mu tuuti mu néew, guy yaram wi dafa xoom. Guy si la ñuy liggéeyee mbiram kayit. Buñ ko liggéeyee jox la ko nga sangoo, foo mën a nekk boo demee demandé kayit da nga am insha allahu rabbi. Si guy lañ koy liggéeyee, baobab. Te suñ seetee seen passeport yi dañuy gis ne garabu guy mu nga fa, baobab. Passeport boo yëkkati xool da nga gis garabu guy buñ fa jëmal. Waaw, muy drapeau Sénégal.
Macha Allah.
Lu mel ni lii ñu doon wax nag, rafion darajaatin bi, ñin dañuy am ñonkoos. Ñonkoos, xam nga ñonkoos sëñ bi? Ba ngay ñëw si kër gi da ngay yéeg si escalier yi di ñonkoos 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 ñonkoos, mooy yéeg. Dafa am lu ñuy liggéey si wàllu yéeg, ku bëgg falu, muy ñonkoos. Ñonkoos nag bu ko kenn tudd, man maa ko moom, man maa moom, maay borom ñonkoos. Fii lañ koy defee nga di ko sangoo, mbooloo mi di la topp guddeeg bëccëg.
Fii lay sangoo wala mën?
Déedéet, da ko yóbbu këram, waaye ñun ñooy defee sungu si jox la. Waaw, boo ko yóbbu sa kër sangu, foo nekk ni yëmbu di mel si lem, noonu la doomu aadama yi di mel si yow.
Mais sëñ,
Mbiri kayit yi nga doon wax, suñ ci demee, képp ku ñu jot téléphone ak foo mën a nekk si àddina, ñu yónnee la suñ ñaan nga jëfandikoo ko, wallahi da nga xam kayit. Kayit laa la wax de, bi ngay wut soobee Yàlla da nga ko am insha allahu rabbi. Ku nekk si place di liggéey, loolu liggéey mu yàqu, ñëwal. Jigéen joo xam ne dafa të xam doom, ñëwal. Joxuñ la nag leen alxuraan rek, man samay alxuraan laay joxe. De man alxuraan rek, man moom kaamil bi rek, Baqara ba Naas mu ngi nii. Li may defee yëpp fii la nekk, kaamilu alxuraan du ma ko génn. Li alxuraan interdit yëpp dama koy bax. Lépp loo xam ne diine daf ko interdit, du ma si laam-laam, du ma koy taraka mun la xan. Lu diine digle da nga ma sa fekk, alxuraan rek. Seet gi nga doon wax, mën nañ si dugg. Dañuy seet si juróom-ñaari façon seetin.
Juróom-ñaar?
Waaw, set.
Muy ban ak ban?
Waaw, dafa am boo xam ne si Yëpp passé déggoo la yow la yéem, waaye ñun duñu yéem, Yàllaa ñu ko may.
Loolu yéeme na de.
Ñun dañuy seet si kurus gii ngay gis, ñuy seet si bët.
Maanaam da ngaa jàkk nit ki di ko.
Bët, ma xool ko rek xam li la wax la la nekk si yow yëpp. Damay seet si loxo, sa loxo ndeyjoor bii, su ma ko téyee ma gis ko, moo xam si photo la, moo xam fu mu mën a doon, ñu seetal la si. Yaa ngi dégg?
Dañuy seet tim si tomb, jël kay tomb ramle wàccee la, dañ siy seet. Dañuy seet si yeneen yu demee noonu bëri. Si ndox mii dañ ciy xool wax la sa aajo.
Li si xaar.
Li si xaar dañ koy def mu ñu fanaanoo la. Ba bët set sa man sama fanaanoo duut ay nelaw. Damay def li may def, sëdd nelaw géggenu jóg wax la lu dëñ. Lii xew si réew mi, révélation yi yëpp damay xëy di yeewu di ko wax nit ñi. Su ma waxee sax sama soxna danaa ma yow da ngay tëj sa gémmiñ gi parce que yow say wax moom loo ñu wax dañ ko teg bët.
Macha Allah.
Su may wax rek mu ne ma musal ñu. Yow moom say wax du dëñ.
Macha Allah.
Waaw, ak ñeneen ñu ma jege. Voilà.
Macha Allah, macha Allah, am na solo ci wàllu xam-xam, wàllu ñaan, wàllu faj, lépp li nga xamante ni da nga ko soxla, wàllu ubbeeku kaaraanga. Gis ngeen li nga xamante ni mooy siwo yi, gis nga saafara si nga xamante ni bu la ko joxee, boo ko sangoo day ubbeeku, day fuur. Te comme ni ma lay wax rek, ñi nga xamante ne dañuy wër wala dañuy wax naan dañoo mën te mënuñu, dafa bari ci réew mi. Waaye nag macha Allah, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Boo ko woowee téléphone, boo leen jàppantee, xam naa ne di nga si gis njëriñ. Fépp foo munti nekk si àddina bi tamit mën nga ko woo ci 77 174 53 88, 77 977 99 26. Mi ngi nekk fii nga xamante ni mooy Diamaguène Sicap Mbao. Yow mi nekk ci réew mi, Diamaguène Sicap Mbao, ci wetu hôpital bi. Ñu koy wax Serigne Seydi Mokhtar Mbaye, borom salaam salaam, maanaam jàmm ak jàmm. Ñu war a dugg ci wàllu tàggat yaram, jëm ko tëjee waxtaan bi ci wàllu rawatina sport muy làmb. Saa su ne dañuy gis sëriñ yi dañuy génn di ci wax di woy daan du daan, mais ñu ngi gis tamit ni Balla Gaye ak Gris Bordeaux, ñoom ñaar dañu war a bëri. Lan nga ñu mën a wax ci mbiru Balla Gaye ak tawat bi ñu doon wax naan dafa tawat ak nit ñi naan mi ngi tane ak tanewul, loolu ñu ci mën a wax?
Waaw, Balla Gaye nag li ñu la si mën a wax mooy ne du yaatu noonu.
Du
Du yaatu sax, waaye ñu wax la si lu gaaw te rapide. Mbër mi mbër yi, waxuñ mbër yi, waaye làmb ji dafa am saytaane yu si dugg.
Ay saytaane yu dugg si.
Waaw, dafa am ay jinne sayaatin yu dugg si Sénégal, rajee lépp luy war a yëngatu biir Sénégal. Du làmb kese sax, waaye làmb ji moom dafa yàqu. Combat buñ jàpp ba ne bii mooy gën a am, bii moo gën a am maanaa, boobay gën a soof. Loolu nag làmb ji yàqu la. Làmb ji nag, ki nga xam ne moo yoree làmb yi sax, nga xam ne mooy gën a doxal fi ne làmb yi, muy Gaston Mbengue, na sangatu. Promoteur yi, ni ma ne promoteur yi nañ sangu, ñoom ñoo war a njëkk aaru, nañ wut ndëgër laay. Ñi nekk si gouvernement bi nañ wut ndëgër laay. Kaaraange baax na, waaye boo dëgërut ngelaw lu ñëw yóbbu la. Xale yi dee si Mali faro ñàkk ndëgër laay la, nañ wut ndëgër laay. Gaston Mbengue si boppam na wut ñaan, làmb ji neex taxaw. Mbër yi nag, ku mel ni Balla Gaye moomu nga tudd ma, ku xam baatin boo xoolee Balla Gaye am 2008, 2008, 2009, tey nga xool Balla Gaye nga xam ne Balla Gaye xaatim yu damm ko téye. Ñetti problème moo xaatim yu damm du liggéey yu bëri. Balla Gaye xaatim yu damm ko téye, du moom rek nag, bëri na si mbëri làmb yi. Gis nga sëñ bi, xaatim yu damm day gàttalu fan nit, da nga koy sangoo sax dee. Te jamono bii dañ foog ne koo gis rek mën na muy xisaab rek, calcul nun gi 50, laam gi, xaaf gi, waaw gi, nu xisaab teg dagg xaatim dagg mu rabban mu salasa kii. Déedéet, demeewul noonu de. Secret dafa am sa mag ñëw sa awalam yëre ba bis Yàlla tey bii dafa am secret yoo xam ne sa doom sax du ko teg bët, sa mbokk sax pour mu gis ko karaan la. Secret yooyu nag soo tollaan si musiba da ngay dem uti secret yooyu mu nekk sa ndëgër laay. Moom la mag ñi daan dem di xaree ji di jël ndam, moom la mag ñi daan takk. Xam nga dàkk ak daam, dàkk ak daam xam ngeen ko? Xamatut. Xam nga làpp taake?
Waaw, làpp taake, waaw, ñu koy dégg si mbëri di ko takk.
Waaw, mbëri yi di koy takk. Li ma la mën a wax si Modou Lo ak Eumeu Sène, làpp taake dafa feeñ te nit ñi xamuñ ko.
Dóor bi ñu koy dóor ñu këpp noonu.
Dóor boobu, xam nga Eumeu Sène bi mu jógee def ne moom dara jotu ko. Loolu làpp taafee nga ko fi waa ji. Ñun xam nañ Modou Lo, xam nañ Balla Gaye, xam nañ Eumeu Sène, xam nañ mbëri yi bëree yëpp. Nañ deferu ji. Balla Gaye su deferoon yaramam, xaraam na pour nit laal ko daan ko. Moom dafay neex, dañ koy neexal, dañ koy may ay millions da koo daan, waaye dafa yàqu. Ñetti problème moo tollu Balla, moo topp Balla. Ñetti yi ko topp. Maa ngi nuyu passage xaritam Asin Ndiaye, ndeysaan, kooku bëgg la di ko jàppale. Maa ngi koy nuyu bu baax. Man na xutuma xaalis, man maa ngi sama kër, Man moom bu kenn foog ne damaa soxla daraay nit, man bu kenn foog ne soxla naa dara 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 doomu aadama. Maa ngi nuyu xaritam sax si jaay kuy sonn si moom la. Mais Balla 2008 ak Balla tey bokkut. Ñett moo ko indil problème. Benn bi, tukki yi mu doon def, di dugg avion di ñëw, gënu si moom. Ñaareel ba, yaa ngi dégg, xaatim yi damm yi ñoo ko tënk ba mëntu jóg si lalam, ba sawaratu sax pour fecc. Na deferuwaat rek, bu deferuwaatee rek Balla boo amee sëriñ kenn du ko laal. Dafa amul sëriñ nag, dafa manqué sëriñ.
Moom Gris Bordeaux des bareetul, xëy na bu jegesee ñu si mosal tuuti si kanam bu jegesee.
Waaw.
Fi ñu tëjee waxtaan nag, gis nañ ñu bari dañuy takk ay ndomba. Ndomba yi léeg-léeg ndomba yi kenn du xam ndomba yi lu.
Waa ndomba yi gis nga ko nag, comme li ma la wax rek, man li ma lay xaala dafa leer, li ma samay wax day leer nañ naññ naññ, samay wax day leer, du lëndëm. Man moom fii la ñuy leerale, leeral boo déggee leeral na askan wi bàyyi xel de, gis ngeen ko. Dama ne la politiciens yu bëri daañu leen tàggee ren, ñu bokk ci ñoom nañ wut kaaraange. Mbër yu bëri daañ ko duñ ko nettali, mbër yi ñuy wax ci média yi dana bëri ay musiba de. Xatam ren mii lii gis ngeen ko, alxuraan yuñ bind la. Man du ma joxe luñ bind, man du ma jël ay ndomb rek daal di leem ndomb yi rek jox ko nit ki nii mu dem takk xam lu mu takk. Déedéet, man dama lay jox alxuraan ñu bind ko ba mu ne dàng. Bëri na ñoo xam ne suñ teppee seen ndomb yi ay kayit yi kese lañ leen leemal. Waaw, léegi yow su ma la naxee ne la lii tul la, tul ana paaka bi jox leen ma ma essayé, man maa ngi tul ba yàqu sax fàtte naa ko. Waaw, tul ma ne la man damaa tul sëñ bi jox la na la takkal nga takk. Waaw, nga daal di takk tul gi. Léegi yow nga jéngu di xeex yaakaar tul ga, ndeke tul ga baaxul. Léegi nga wax waa ji jamal, waa ji jam paaka ba na prej doo dee. Tul ñin sa awalam yëre wi ilaa tayri, ku la jox tul da nga koy essayé, mu ngi nii. Bu ma doon taw fii ba suba day foddal. Xaw ma lu mosuma xam nu ñuy dagg na jaasi wala paaka dana dagg nit. Daasiti dafa am, xam nga daasiti gaynde sax bu la engagé woon du la mën a màtt, loola gisatu leen gàllaajam. Dàkk ak daam dafa am, xokk lam dafa am, xokk lam tiim montoor bi rek def si sama wew yi di xokk, yooyu si ndëgër laay la bokk, si kaaraange la amatut. Baqara ba naa si lañ koy bindee, niñ koy bindee boo waxee gaa yi ñu ne xam naa ko, déedéet. Aaya bu njëkk bi aaya bu mujj déedéet, dafa am nuñ koy liggéeyee. Du aaya bu njëkk ba aaya bu mujj ba si baqara ba naa si am na lu ñuy roppat si diggante aaya yi. Ñun mag a ñu yar, secret la, ay secret la. Ñu xam wàllu sunguf ak ren, am na garab yoo xam ne sëñ bi boo fa demee di ko uti ji, yii bëccëg ngay dem digg bëccëg, yii suba teel ngay dem uti ji ko, yii diggu guddi ngay uti ji, yii tàkkusaan nga koy uti. Soo ko uti wut heure yi ma la wax, sa garab ya la nga sa bëgg doo si xam dara. Ñun duñ jël garab rek jënd ko si marché ñëw taxaw, déedéet, xamuñ loolu. Ñun suñu garab ñoo koy pratiquer si, ñoo koy wuti jël suñu bopp di ko jox doomu aadama yi ñuy mën a jëriñu. Waaw. Mbër nag na xam ndëgër laay ba kenn du ko mën a dànk, tànk yi diis gan. Mbër dañ koy samp samp ba nga xam ne kenn du ko daan. Waaw, gis nga muus wala lu mel ni golo wala mbiri cadaar, boo ko windeeloon windeelo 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 ba nga ne kii su ma ko bàyyee mu dee, nga sànni, day tax appuyer du daanu. Mbër mu mokkut lu muy bëree? Mbër dafa war a mokk, man bëree rapide, am fit. Yaa ngi dégg? Sëriñ si nga xam ne dañoo nekk si média yi di yàq aaye alquran yi, lillahi wa rasul yi, niñ ko bàyyi, niñ ko bàyyi. Alquran a ngi jooy, alquran a ngi jooy, wallahi xasib, alquran a ngi jooy. Ndax li muy jooy niñ koy tudd rek di yàq xaraf yi, mu métti lool. Ku fi am secret, secret lii nii dañ koy leem, defal la ko bootal juróom-ñaari bootal. Maanaam bootal yaa ngi nii, gis nga ko, yii ay bootal la, bootal yaa ngi nii, juróom-ñaar lay dekk. Buñ ko leemee, ñu bëri na boo waxee ñu ne wëllu mag la, mais du wëllu mag sax. Te wëllu mag am na wëllu mag yoo xam ne da ngay am bu góor bi am bu jigéen bi, du benn wëllu mag bi rek ngay takk mu jëriñ. Dafa am sangat bi, dafa am góor am jigéen. Li may wax, ñi xam cosaanu wëllu mag xam nañ ko, du ma cité, waaye xam na ñoo xam ne boo leen waxee lii, xam na wëllu mag bu góor, xam na bu jigéen. Ñu bëri nag dañuy jël bu góor bi rek takk, yaakaar ne moom nañ ko. Déedéet, bu jigéen bi bu ñëwul du sotti.
Waaw, loo gis Yàlla daf si def masna masna, ñaar ñaar. Waaw, guddi gi bëccëg gi dafay, bëccëg gi leen nekk, guddi gaa ngi ñëw. Bis yi dañ koy toftale, xat mi dañ koy toftale. Su duutoon ñaar ñaar yi, nga xam jabar ma xam jëkkër, réew mi du neex. Loo gis Yàlla daf si def tëjëlee ni muy ñaar ñaari saqalee ni ba si nit ak jinne. Jinne tim dañ koy faj lu gaaw, luñ gaawee si jinne xaju sax si émission bi boobu, émission spéciale lay doon, ñu wax si jinne loo xam ne nit du ko mës a wax liñ si xam. Ñun doomu sàmm la ñoon, du sàmm, xam ngeen ne àll moom ku fa nekk ay jinne ngay dëkkat. Waaw, lu mel ni daasiti daal mu ngi fi, lu mel ni daa lapptaake mu ngi fi, lu mel ni tul mu ngi fi, tul fetal mu ngi fi, kaaraange gu wér, ndëgër laay, ndëgër laay boo xam ne danga koy def si kër gi, xale bu fa juddoo du dof, du patt, du làgge, du xam benn ayib, xale bi day mat sëkk, mu ngi fi. Réew mi nag nañ ko aar, suñ ko aarut bakkan yi génn duñ ko wax.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Te rendez-vous xam naa ne bu ñu toppee wala sax bu ñu ko waree continuer waxtaan ci wàllu xam-xam fu la ñu fanaan. Ndax liñ ci war a wax, macha Allah, bari na trop. Waaye nag bu leen fàttali ne mën ngeen koo woo ci numéro téléphone bi.
Waaw.
Fépp foo munti nekk ci àddina bi, boo ko woowee di nga ko mën a jot.
Waaw.
Bu dee yaa ngi ci réew mi wala Ndakaaru tamit, mën nga ñëw ba Diamaguène Sicap Mbao, fi nga xamante ni mooy wetu hôpital bi. Boo ko woowee xale yi dinañ la jël si.
Waaw.
Ñëwee ñu waxtaan ak yow.
Incha Allah.
Sëñ bi balaa seerul ah.
Déedéet.
Ñu lay woo.
Laa mukk la dina du ñin ñin.
Woo nañ ko waaye lu ñu wax daa
Du ñin. Man sama téléphone yi, sëñ bi, man maa ngi nii, gis nga ko. Téléphone yaa ngi nii, gis ngeen ko. Gis ngeen ko de. Mu gis nga téléphone yi. Maanaam mu ngi, man ku ma xoo rek danga ma jot, te man une personne ngay jot. Ma wax yow wax ju islaa, waxu jàmm, wax bu neex boo xam ne doo am problème. Man bugguma di indi sax client problème. Man client bu ma jot rek dama naan la sa ajo faju na, parce que man loo am ma de ñaanal la loo am. Man nekkuma koo xam ne dama jëfe ay mbir, déedéet. Man lu waaye am rek mën naa laa jàppale, parce que ñin xam-xam bi dañ ko jot si jàppandal. Jàng alquran fañ ko war a jàngee, xam ko nañ ko war a xamee, duñu wili pande secret. Secret bu nit di wax rek xam nañ ko, waaye duñ ko wax. Réew mi nag ñu ngi jaare képp koo xam ne nii bokk nga si dee gi, deele nga. Ñun ñëpp a deele sax. Képp ku dëkk Sénégal dañu jàpp ne ñi dee, ñun ñëpp a deele. Sénégal yaatuwul sëñ bi. Sénégal ku ni yaatu na xamoo Sénégal. Sénégal rëyut. Te nag sëñ bi, jàmm mën na fee am, ndax koo fi waxtaanal bokkoo moom. Waaw, yëg nga ne Ahmed Aïdara mii tey, xam nga ne mu nga dëkk Saalum, papaam Sirif xaqan la, ma xamoon ko bu baax, di nuyu rakkam Moustapha Aïdara, di ko nuyu Moustapha Aïdara, moom xam na Moustapha Aïdara. Gis nga pël ga fi monsieur le président dëkk, muy Macky Sall mii muy nekk suñ président Macky, di nuyu soxnaam Marème Faye, ku baax la. Dégg naa social yi muy def ak Marème ak Macky yëpp, seen waxtaan yu neex yi ñuy def ak ñu ñaamee jàmm. Nit Macky nit ku baax la, buñ ko ñaanee rek mu bàyyi ne ko réew mi ñaan nit ñi, ñëpp ay jullit leen. Gis nga fi ne Ahmed ay mbokk ma nga pël ga, pël ga sa Fatick am na fay mbokk. Macky dëkk Fatick, kon réew mi yaatuwut. Ku waxtaanal rek ngeen bokk ndey ak baay. Sénégalais yi nag ñun suñ bopp ñooy rayante rek di dee, loolu nag dara jaru ko. Opposition bi ak pôle kii bi ak pouvoir bi nañ bennoo. Man li ma dama daan dégg depuis sa yàgg na, bu élection jot, élection dañ ko war def saison. Bu saison bi jotee ñu tijji ñëpp politique, buñ gañee wante ba pare ñu tëjaat ko, nit ñi mën a liggéey. Waaye sëñ bi bët bu set politique, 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 politique. Loolu soo xëyee rek yaa ngi dégg si rajo yi, diw sàngam, politique rek si la ñuy wax. Réew mi 2 at a ngi nii yoo xam ne réew mi taxawut, paanak ndox guy dengi dengi la, day tuuru ba jeex rek, xenul ndox rek di daw. Wallaay li ngay yóbbu si ndox mi du bëri, day tuuru ba jeex rek. Nañ def doucement, ñu jàmmoo, xam lante jàmm, di jàmm dem lante, di dikkalante. Gis nga ñi ñoom ñi rayante nii di coow, ku dee morom ko jaale ji la. Kon lu ko fi jaar? Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Buñ bëggee Sénégal nekk si jàmm, sarax yi nañ ko def. Wallahi suñ ko defee réew mi taxaw si jàmm. Suñ ko defut nag nañ xam ne musiba si la ñuy taxaw. Dama ne ñiy wax si média yi nañ wuti ji kaaraange ak ndëgër laay. Olof Njaay ndëgër laay lay wax. Gis nga boo aaroo te dëgëroo, doo fi yàgg. Ku ne sarax mantu faj dee, nax nga sa bopp. Yonent Yàlla Ibrahima, tabaski bii di ñëw nii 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 nii, Ibrahima dafa tër doom ji, takk bët yi, nar a rendi doom ji Ismaïla. Bi mu koy rendi, xam nga moom dafa fatt takk bët yi, ndigal ne ko ifxal maa tu'maruuna, defal li la Yàlla digal. Ñoom ñëpp, ñoom ñetti ñëpp ànd nañ si ndigal li Yàlla wax. Mu rendi doom ji. Bi mu jëlee paaka bi di rendi doom ji, bi mu ne nii dindi bët yi, dafa gis xar, muy xar yi ñuy jëm, waxuñ ma si woon xar nag. Na jaam Yàlla yëpp dimbalante social. Bari na ñoo xam ne tey xamuñ njëgi xar, te tabaski gi métti na, te lan yanaalu laahu luhuum wala dimaa'uhaa lañ wax. Yanaalu, walakin yanaalu taqwa, taqwa bi rek, ragal Yàlla moo si am solo. Xaram tabaski lum rëy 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 rëy, sarta yi nekk si xar mi su xasee ñëw, ki jëndee 1 million ak ki jëndee 100 000 ñoo xem yool. Kon na jaami Yàlla yi def social, wa néew ji doole yi ñu dimbale leen, jox leen ay xar. Waaw, dimbale leen, jox leen ay xar social. Koo tane nga dimbale ko. Loolu man ne ni soo fekkee nit ki taxaw nga bettee ko xar na ko am, am nga ñetti tabaski for wala ñeenti tabaski. Kon yool boobu na ko nit ñi di dabu ji. Xaram tabaski nag, li tax moor yi bëri, danaa si joxe secret. Tabaski baa ngi ñëw. Xaram tabaski kenn du si jaay, kenn du si jënd, kenn du si weccee. Loo si def rek tabaski ba yàqu, ndax tabaski dafa bëri lu mu bañ. Ñi jàng sariya xam nañ ko. Waaye nañ jël teri tabaski yi ni ko maam ñi daan defee. Ke ku rey xar, rendil sa tabaski, nga fees ko fees bu set wecc, bu der ba bënn. Yow kilifa gi, dindal sa der bi ba mu normal, nga dagg ko dagg yu xem, teg ko sa ron si jaada, di si julli. Xam nga li gën a mën a mayeel ñaan, ñaan gu nangu, ñaan gu nangu. Der booba xam na lu ñuy bind si gannaaw der bi. Bind bi nag duñ ko bindee bit, duñ ko bindee tim daxa. Dama ne la der baa ngi nii, masalan der baa ngi nii, gis ngeen ko. Der baa ngi nii, gannaaw der bi sa baaraam lañ koy bindee, ay baat la rek yu ñu fay bind. Loo ñaan mu nangu, incha Allah rabbi. Te ku bëgg kaaraange dëgg, sa xaram tabaski bi dénd ko, nga woo ma téléphone.
Macha Allah, dinañ si ñëw def émission spéciale pour wàllu
xaram tabaski. Waaw, ngëneelu tabaski ak yooyu yëpp dañ si wax, incha Allah rabbi.
Dégg nañu xar yi bëri na ay secret yu ñu ci mën a def.
Waaw.
Ci lépp, ci kaw ba ci suuf, boobu ba ci suuf.
Waaw.
Xam naa dañuy bàyyi ba tabaski gën a
Waaw, beneen bu sa gënee jege si ñu waxtaan si, waaye lii dama koy mayaale doomu aadama yi, ñu rafetal ko léegi, parce que mbir mi xam naa ne jeex na te ñun ñëpp a ñàkk jot. Léegi fi mu toll nii, xaram tabaski mi, képp ku xam sa xaru tabaski rendi ko, bul sànni der ba, dénd ko. Ñun ba ñuy nekk si duur yi, dañ daan wër di ko ñaane ji, di ko dénd, di si toog di jàng alquran. Dama ne la, kuy jàng toog si derab xaram tabaski, da nga nekk xaafisul quran, te la nga jàng dana barke, da nga xam faamusa la ngay jàng. Benn na ko nit ñi di dénd sax, di ko yóbbul seen doom yi si daara yi, ñi di ciy toog. Cosaan la nag, waxi cosaan la, aada la boo xam ne dindi ko du yomb. Voilà, léegi nag képp koo xam ne dénd nga ko sa kër, xam na lu ñuy bind si gannaaw der bi, bu soobee Yàlla, kuy musiba yi ñuy jàmbat sa kër dana si mucc, incha Allah rabbi. Gàllaaju kër la, ku ko soxla woo ñu, ñu leeralal la si. Ñin soxoruñ, ñin xalal tiitaluñ, dañoo judd si xalal, yaru si xalal. Xam nga xalal mooy lan? Doylu. Képp ku doylu, loo xam du la doy. Ñun dañoo doylu, lu ñu xam ne alhamdulilah. Dégg ngeen wax ji bu baax. Waaw, passage nag, ñu ngi nuyu yéen ñi nga xam ne da ngeen fi ñëw. Waaw, Sans Limite, ñu leen di ñaanal, di ñaan Yàlla yëkkati seeni mbir. Daay man fu ngeen toog, xam nga fii ngeen ñëw si ñonkoos gi, ñonkoos gi danaa leen si may ngeen sangu si. Yéen Sans Limite, bu soobee Yàlla da ngeen yéeg ba nit ñëpp xam ne yéen Sans Limite yéeg ngeen. Waaw, incha Allah rabbi, fii ngeen ñëw nii da ngeen yéeg. Fii moom ñonkoos la, ku bëgg a falu ñëwal, ñi xaj la ba sa kaw te kenn du la wàccee. Dégg nga, réew mi nag nañ def doucement. Dee caaxaan yi bëri na, dëkk ak nit xëy rey ko. Bakkan, wal xaynu bil xayni, wal anfu bil anfi, wal nafsu bi nafsi. Loolu leen jàng si alquran, ku rey nañ la rey. Mutahamidan, koo xam ne da ngaa rey ni si tayef, nañ la rey. Loolu moo war application boobu moo war a dugg biir Sénégal. Droit boobu fekk atte wuñ ko, moor yi du jeex, dee yi du jeex. Xam nga dëkk ak nit xëy rendi ko, fekkoon ne sax keneen na ko rendi, ñu ne waaw, waaye yow sa jëmmi bopp yaa ko rendi. Sayaatin yi dugg nañ ci réew mi de, te sayaatin yi nit ñi dañ foog ne Ay jëmmi doomu aadama xaqal lay doon. Ñooy ñëw na la ma ne nga ne ah, nga yaakaar ne saytaane jëmm la juy daw si biir nit ñi lay roof. Doomu aadama yi di dëkk di def musiba. Nañu saraxe, nañ saraxe. Dama ne dee xam na sarax, saraxab dee duur ay kaamile alquran yi yeeg ceeb beeg suukar si, déedéet. Sarax alquran, sarax dee, sarax ak dee dafa am. Sarax ak nag xam dara dafa am. Mooy ñu ne la jëndal kaamil, jëndal nangam, jëndal nangam yu yomb yooyu nga jënd ko sarax ko. Yooyu sarax la boo xam ne sa xayaatu addina la, sa dundu addina la. Waaye ku ne sarax du fanq dee, nax nga sa bopp. Sarax dafay fanq dee. Musiba war a dal nit, wallahi bu génnee saraxam musiba teggi ko. Yaa ngi may dégg bu baax? Waaw, ñu ngi nuyu Sénégalais yépp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm. Xol yépp laamisoo nekk benn, parce que Yàlla daf ne al muslimu xaqul muslim. Moom tibbul sax feneen, daf ne julit julitay mbokkam. Kon yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom lañ wàccee kaamila alquran bii, nga xam ne maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, lépp lu xam ne wax nañ ko si addina, lu ñuy dundee si addina rek, ayaatu addina, luñ si wax rek mu ngi si kaamila alquran bii nii. Passage nag maa ngi nuyu suma benn xarit, xam naa ñëpp dañ koo ñàkkal fayda sax, waaye man danaa ko nuyu, gërëm ko, parce que damay gis muy def si actualité réew mi fan yii ma koy siifur, muy Adamo. Waaw, Adamo dama koy nuyu. Li tax ma di ko nuyu, damaa gis ne fan yi dafay wax jàmm, dafay waxtaan waxtaanu jàmm wu rafet. Ma ne nag xale la woon démb, waaye màgg na, na bàyyi nafat yi, nafat yi. Waaw, saaga yi. Ay yéen xam lu ngeen foog alxuraan maa farat naa fi kitaab, ngeen foog ne alxuraan boobu dara di, alxuraan saaga na di, saaga du dara, saaga taqewul maa na kaamil bii ñi xam jàng xam nañ ne alxuraan am na lu mu sa wax. Adamo day nafar rek, waxu fi dara. Waaye fan yi maa ngi koy gis, wax dëgg Yàlla gërëm naa ko man, ndaxte damay gis yu war a xew, ay musiba yu war a génn, mu génn yëkkati làmmiñ. Gis nga buñ xeeb waxam ji, Yàllaa ko may tuuti. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla yëkkati ko rafet darajaat. Ñu man de Seydi Muxtaar Mbay tàllal naa ko loxo, gërëm ko si ay actualité, wax dëgg Yàlla. Di gërëm nag waa réew mi tout, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla dimbale, aar ko, aar njabootam gi, moom moo ñu njabootoo. Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngi nekk opposition, ni mu defee démb rafetlu nañ ko lool. Nañu muñ lante, réew mi ñoo ko bokk. Ku dee ñoo deele, ku dund ñoo dundule. Nañ jàmmoo, xale yi nañ bañ a nekk musuwaar asité, ku leen jot fompoo leen sànni leen, maanaam kaa leen dimbale ma, kaa leen dimbale ma. Ku dee ñoom ñu doxee seen soxla, nañ ko bañ. Nañuy xool afalaa yasmauna yi nañ koy def, nañuy dégg. Afalaa yatafakkaruuna yi nañuy déglu. Afalaa yaqiluuna yi nañuy xelu. Alxuraan ñi ñu lay waxat de. Waaw, ñu ngi nuyu passage réew mi tout, di nuyu képp ku ñuy déglu, góor, jigéen, mag, ndaw, awalan wa axiran rek. Ñun ñu ngi wax wa axiru dawaana ba beneen yoon insha Allah rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal képp ku ñuy dégg. Waaw kay, macha Allah, jërë ngeen jëf, alhamdulillah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.